Aljuma 28 ci weeru avril ci atum 2023, 8 heures daal na tegle 45 simili. Ñuy rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias boobu ak léegi ci RFM Matin ba tey, di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne daal ñoo fi nekkoon boobu ak léegi ak ñëpp itam ñi nga xamante ñoo doon déglu rajo Futurs Médias boobu ba tey. Ci kàddu gi Cheikh Tidiane Diagne, ànd ak kii di Abdou Thiam ci machine gi. Ci wàllu digital bi nag ñu ànd seek soxna Yacine Pouy. Kon bokk mbokk yi, ñu koy defee saa su ne ajuma bu jotee di antenne libre si seen émission. Kon bokk lii di penco bu ko daa defee rek, ku ci nekk ñëw indi thème bi nga xamante ne daal moo la gën a ñor, ñu waxtaane ko ci yar ak teggin. Jërë ngeen jëf kon bokk ci déglu bi. Mu mel ni ki am nag déjà ku nekk en ligne. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Sëñ bi, na nga def?
Ah, sëñ Cheikh.
Waaw, ñu ngi ziar.
Maa ngi lay nuyu di la ziare.
Xanaa da nga woote rek toog di xaar ndax miin nga yoon wi daal apparemment.
Waaw, boo jombul miin naa yoon wi de. Maa ngi lay nuyu, maa ngi tudd Adama Dieng di la woowee Touba Mbacké.
Adama Dieng, sëñ Adama, ñu ngi lay ziar. Naka waa Touba?
Ndekki nga wala ci micro bi ngeen ndekki? Jaa ni daa mel ni heure bi moom.
Ndekki naa ca fajar.
Maa ngi lay ziar di nuyu sa waa ji, sa copain Barthélémy Ngom.
Ah, sëñ Barthélémy ma ngay bër fan yi.
Fan yi day bër, di nuyu Seydou Nour ak
Day bër. Day bër boobu ak léegi kenn déggatu ko.
Bëggoon a tënk rek ci 2 simili ci lu gàtt rek.
Acca Bismillah, bismillah, bismillah.
Avant tout rek mooy félicité bu baax vraiment groupe Futurs Médias ci programme bi nga xam ne doon nañ ko doxal ci koor gi.
Aha, jërëjëf.
Vraiment muy ci télé bi, muy ci rajo bi, def nañ liggéey boo xamante ne bu am solo la, wax dëgg Yàlla.
Merci, jërëjëf, jërëjëf.
Li ñu wane ne daal groupe Futurs Médias mooy seetu Sénégal, man daal gis naa ci sama bopp daal.
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Bu loolu jàllee rek ma ñëw ci ñaari yu gàtt rek. Bi ci njëkk daal mooy fàttali président de la République yoon bi nga xamante ni moo jógee Ngaay jëm Touba. Wax dëgg Yàlla, yoon boobu ñu ngi koy liggéey, mais liggéey bi yeex na trop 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 trop. Kon daal wax dëgg Yàlla, njiitu réew mi daal xam naa lépp lu tàbbi ci noppam moom lu jëm ci jafe-jafe askan wi, am nañu yaakaar bu baax a baax ni dina ko saafara. Surtout maa nag ci côté désenclavement, ndax kenn ku ne xam na ba mu fi toogee ba nëgëni fu bëree bëri fa amu woon ay yoon, def na fa ay yoon.
Dëgg la.
Kon maa ngi koy fàttali bu baax a baax daal liggéey bi nga xamante ni moo dox ci diggante Ngaay ba Touba daal, liggéey bi yeex na te mi ngi provoqué accident.
Waaw, rawatina nawet
Bu loolu jàllee rek.
Ma ne rawatina tamit nawet bi ngi ñëw itam.
Waaw, kenn waaw, fi mu ne nii kay moom wax dëgg Yàlla lépp lu ñu ci mën a dimbalee nañu ci dimbalee, parce que daal Kajoor Kajoor yi yàkkamte nañ yoon boobu pare lool, wax dëgg Yàlla.
Incha Allah.
Oto bu fa jaar mi ngi am ay jafe-jafe, client yi tamit ñu ngi koy soxla.
Dëgg la.
Bu loolu jàllee rek ñu daaneel tuuti ci Touba, parce que gis nañu ni nawet bi mi ngi ñëw te wàllu assainissement bi, wax dëgg Yàlla nag gis nañ ni état bi mi ngi fi def liggéey bu am solo. Gis na ne ay canal yu am solo yoo xamante ni oto mën na daw ci biir, ñu ngi koy def ci biir dëkk bi. Waaye loolu lépp nag su amee ba pare, population bi ci boobu ñoo ko war a sàmm.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ne xam ne ne assainissement seex, buñ jëlee ay mbalit di ko sotti ci canal yi, su boobaa dafay indi jafe-jafe.
Loolu tegginewul sax.
Loolu teggi na te it moment bi fi mu ne nii daanaka ci kanam tuuti waa ONAS day ñëw ànd ak commune bu Touba ñu sekkan yi mboolem luy canal yi fi nekk yëpp. Loolu lépp nag su amee, askan wi ci boppam ñoo ci war a dugal seen bopp, ñoo ci war a dugal seen loxo. Jàppale tamit monsieur le maire bi ñu fal ci dëkk bi, kenn ku ne jàppe sa bopp ni yaay le maire de la ville. Mais Sénégal, au lieu que ñu jàppale ñun fi teg, mais ñi war a defar ci boppam ñoo yàq. Mais laat que ñun ñëpp ñoo ko war a jàppale ba ndam li ko li sëñ bi dénk ci dëkk bi mu war koo am. Li may daan rek 30 secondes rek ci wàllu politique laay daaneel. Wax dëgg Yàlla, kenn ku ne xam ne ñun département Mbacké dañu manqué ay poste de responsabilité. Benn poste ministère la ñu am Touba ba nëgë ni mënugul am ministère. Moo tax ñuy réclamer le ministre conseil Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma, président de la République defal na ko ministre plein, bu ko defee ñu mën ñoo jàppale ci dëkk bi.
Incha Allah.
Di wax it ni ñëpp rek def ni Pape Modou Fall def rek, directeur de l'emploi. Ñoom ñëpp ñu bàyyi suñu intérêt, am benn intérêt muy objectif muy Benno Bokk Yaakaar mën a toogaat ci nguur gi, ñu fexe ba jàppale président de la République. Te loolu la ci loolu la Pape Modou Fall di woote guddeeg bëccëg.
Jërëjëf, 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 merci, merci. Mbokk boobu doon woote ca Touba, ñu daal di jëliwaat keneen. Salaamaaleykum.
Allo, RFM.
Waaw, bisimilah sëñ bi, na nga def?
Cheikh Tidiane Diagne.
Waaw, kookan la?
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Sëñ Guédiawaye ca Sam Notaire.
Waaw, Cheikh Tidiane.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Di sant nag excellence président de la République Macky Sall. Parce que nag discours bi mu def ànd ceeg El Hadj Assane Gueye, dafa delloo mbartuma ca ndaala.
Maanaam?
Boo déggee ma wax loolu, RFM, man dama jàpp ne mooy rajo bi nga xam ne mooy rakki RTS. Bu ma ne mooy rakki RTS, maa ngi bëgg a wax ne à part RTS, rajo national, rajo bi nga xam ne mooy rajo sénégalais yi. Yaakaar naa ne nag bu amee beneen rajo bu ci topp mooy RFM.
Dëgg la.
Cheikh Tidiane.
Waaw.
Technicien bi bu ma mënee may jëngal bi sax dinaa ko jël. Waaw, parce que man RFM lay bëggee. Mooy sama lépp. Moom lay bëggee, moom lay informé woo te moo may jox information bi wér te leer. Cheikh Tidiane.
Waaw.
May wax rek ne discours bi nga xam ne excellence président de la République def na ko.
Ñenn ci journaliste yi di diaboliser benn ci moo boo xam ne da ko utiliser ci loo xam ne rek dafa def di kilifa guy wax ak njabootam di kaf di ree. Muy ku gedd sa yaaya aye bu yekkee may la xuuñ.
Dëgg la.
Loolu baat la boo xam ne Cheikh Tidiane moo ma mag, moo la mag. Moo mag ñu bëri ci nation bi.
Dañ ko fi fekk.
Ñu koy kafee kaf gi nag, ñu bëgg cee dex te tëgg gu ñu bëgg a tëgg or bi rax ci përëm.
Loolu mënut a ñàkk ndax mbirum politique la rek.
Waaw, mbirum politique la, waaye damaa bëgg rek borom bopp yu baax yi mel ne yow. Ñoom ñu jël ko wane ne rek lii kaf la goo xam ne da koo def doon ko waxtaan ak askanam.
Dëgg la.
Cheikh Tidiane, bu bopp point weesoo. Pape Mamadou Fall, directeur de emploi boobu tey nga xam ne Adama Dieng génn na di ko sant, maa ngi koy sant moom tamit. Ndax tamit wax dëgg Yàlla nag mu jiwut puso bi mu réer, mu ngi yokk ci cere ji dolli ci ñeex. Beneen bi ci topp nag nga xam ne foofu lay daanelee.
Aca bismillah.
Damay dellu ci sama village natal muy Kaffrine.
Kaffrine, waaw.
Tëli boobu nga xam ne moo jógee ko Ngodiba dem Pathé Thiangaye. Di tëli économique. 1981 la ko Abdou Diouf xàlloon jëmale ko suñu frontière, nga xam ne tey mboolem enclavement boobu plus de 120 villages yëpp ci la ñuy jëfandikoo. Tëli boobu tey di raaraan boo xam ne tey wax dëgg Yàlla li cay jëriñoo tey. Ah président, maa ngi lay jottali ne la Abdoulaye Sely Sow wax ko ne ko mu bàyyi xel zone boobu. Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk.
Dëgg la.
Kaffrine mooy suñu capital. Kon département Kaffrine yemut ci biir capitalu Kaffrine. Yaakaar naa ne li ko jëlee Kaffrine jëm Ngodiba, Pathé Thiangaye, Joli, ba nga xam ne Dimis xa dëkk suñu maam ju tedd ja nga xam ne tey mooy Alaaji Ibrahima Sall. Ku foofu yaakaar naa ne zone boobu yëpp tey ci tey yaakaar naa da koy gagné massivement. Kon tey ci tey buñ jël intérêt bi yemale ko ci biir Kaffrine. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, rafet na, rafet na. Ñu daal di jëliwaat keneen, Abdou Thiam, salaamaaleykum.
Allo.
Oui.
Allo.
Allo, oui.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man la président fans club Cheikh Tidiane Diagne.
Hey, monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi ziare, na nga def?
Baa yaa ngi am jàmm, noo def ak coono?
Maa ngi sant bu baax.
Di la déwénatal, di la baal àq te di la baalu àq itam.
Baal nañ la, baal ñu, ñu ngi baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq.
Ay ca bismillah ci waxtaan wi.
Chaque jour ñu wax ci rajo bi, xëy na chaque jour ñu tooñ doomu aadama te du suñu yéene.
Waaw, mënut a ñàkk léeg-léeg.
Waaw, ma bëggoon Cheikh.
Aha, bismillah.
D'abord mu am ñoo nga xam ci réew mi dama leen di delloo njukkal. Mooy ñu mel ni waa Sonaged. Muy xale yi ñuy romb ci mbedd mi tous les jours ñuy bale.
Jàmbaar lañu. Wax dëgg jàmbaar lañu.
Nga gis ni Àddina bi, Sénégal yëpp ci fi ëpp en tout cas seetal nañ ko ba tey boo yoree këyit nekk ci mbedd mi bëgg ko sànni doo am ku ko sa foo ko sànni. Te bu njëkk métier la yoo nga xam ne nit ñi dañ ko daan rus a def.
Dëgg la.
Ñoom wane nañ ni tey menn métier bonul.
Dëgg la.
Daanal sa doole. Am lu suturloo.
Dëgg la.
Vraiment maa ngi leen di remercier, di leen rendre hommage.
Waay, di nga ma permettre sax ma jeter un benn cadre rek ci ñooñu. Parce que nit dafa soxla bu nekkee ci mbir di ci yëngu. Rawatina liggéey yu ni mel. Dañu war a mën a dégg jaajëf. Parce que tey liggéey la bi nga xamante ne dañ ko valoriser te ni ñu ko waxee bu njëkk ba xëy na ñu ko daan nangu di ko def bëriwul. Nga fekk ci góor, jigéen, mag ak ndaw.
Bëriwul, dëgg la.
Man de saa yu may xëy di tegu ci yoon bi ba fu may yegg ba yenn waxtu yi, maanaam à 6 heures du matin déjà dañ leen di gis ñu nekk sur pied di def liggéey googu. Kon tey jii ñun sénégalais yaakaar naa ñoo leen war a mën a jàppale ci loolu.
Dëgg la.
Jomb sax jël kayit wala yore mbalit tur ko ci mbedd mi. Ndax ñooñu ay jàmbaar lañu.
Dëgg la.
Ok.
Vraiment dama leen di remercier te boo leen remercier da ngay remercier waale seen kilifa.
Dëgg la.
Muy yow, muy Mass Thiam. Vraiment ñuy def liggéey bu rafet. Parce que gis nga am na liggéey métier yoo nga xam Sénégal dañ ko daan bañ bu njëkk. Pour joxe un exemple, am nay jamono ku mbër dugg sa kër di wut jabar nga dàq ko.
Dëgg la.
Mais dafa am ñu ñëw ko mel ni Tyson ak ñeneen révolutionné ko.
Révolutionné ko, jox ko valeur.
Am nay jamono musicien dafa am fu ñu leen tegoon, ku mel ni Youssou Ndour moo ñëw révolutionné ko.
Dëgg la.
Donc ñooñu tamit ci cadre boobu laa leen di dugal. Ma gis ni am na ñeneen ñoo nga xam ne ñu ngi defar réew mi te bari wuñ ci wax. Ñu mel ni waa Ageroute. Ñu mel ni waa Puma. Ñu mel ni waa PUDC. Parce que ñu toog biir réew mi xëy na am na lu bëri lu leen di umb, mais ñu mel ni man di dugg ci réew mi fu ne danañu gis ñooñu liggéey bi ñu fiy liggéey. Donc vraiment muy kuréel ko maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax.
Ah, am na avancement quand même, Merci.
Bi may jeexale mooy di invité ñun ñi nga xam ne ay mag lañu tey, parce que ñu bëgg ko ñu bañ ko mag lañu. Ñu gën a jege la jeunesse de notre pays. Gën a jege suñu ay doom, di gën a waxtaan ak ñoom. Parce que fu ñu toll ñu naan xale yi, xale yi, xale yi, te man jàpp naa ne bari na ci xale yi yoo nga xam ne wax dëgg Yàlla ñooñu tane woon ñun bañ cay toll.
Dëgg la.
Te dama ci joxe firnde bu kenn mënul dindi. Cheikh Tidiane, man ak ñu mel ni man, suñu génération ak ñi ñu mag. 1er janvier lañ daan tàmbali di cotiser jëmale 31 décembre pour réveillonner.
Xale yi talatuñu loolu.
Talatuñ ko, dëgg la.
Tey 31 décembre, 24 décembre, jumaa yeeg jàkka yeeg stade yi ñoo fay fees di sikkar bu bët set.
Dëgg la.
Kon ñooñu, wax dëgg Yàlla, bëgg nañu baax, baax nañu, ñi ngi ci yoonu wut loo nga xam ne lu leen di jariñ ëllëg la.
Dëgg la.
Dafa fekk ne nag même ci biir ñun mag ñi, boo ci jëlee 100 nit, xëy na di nga ci gis benn, ñaar, ñett yu nga xam peut-être mel nañu lu ñu warul mel. Mais la majorité des jeunes sénégalais, ñu bëgg liggéey lañu, ñu am jom lañu. Te bu ñu nekk ci difficulté, ñoom teguñu ko seen bopp. Ñun ñoo leen ko teg peut-être. Su ma nee ñun, mooy ñun ñooy mag, ñun ñuy mag, ñun ñuy état. Est-ce que bu ña liggéey ñàkkee, xale yi ñoo ko teg seen bopp? Teguñu ko seen bopp.
Déedéet.
Est-ce que bu ñu demee ci école yi fekk fa ay nombre pléthorique, teguñu ko seen bopp? Ñun ñoo leen ko teg.
Dëgg la.
Donc ñun ñoo leen woo di leen gën a jege.
Incha Allah.
Di gën a waxtaane ñoom, di leen encadrer, di diisoo ak ñoom.
Incha Allah.
Parce que sa doom bu la ñemewul du la mën a wax lan moo nekk problème.
Loolay dëgg. Loolay dëgg, loolay dëgg.
Ki ngay jàngal également, bu la ñemewul du mën a wax ak yow lan mooy problème. Donc encore une fois, maa ngi lancer un appel.
Merci.
Mag ñëpp, rawatina borom kër yi, ñu gën a jege ndaw ñi, gën a waxtaan ñoom, gën leen a gindi. Te xam ne am nañu jom, am nañu fulla, bëgg nañu liggéey.
Voilà, nañ jàppale ndaw yi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Mbacké Ndiaye, merci beaucoup. Bëgg rek ñu jàppale ndaw yi ndax am nañu fulla, am nañu fayda, am nañu jom. Ñu daal jëliwaat keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def?
Tidiane.
Waaw, kookan la?
Yaa ñu ngi ziar la, di ñaanal jàmm.
Ñu ngi lay fay sëñ bi, di la ko ñaanal itam.
Di waa RFM yëpp di leen ziar.
Jërëjëf.
Ana bëgg lekk.
Moo ci kanati?
Seydou Nourou Ba.
Ah, Seydou Nourou, Seydou Nourou day fu mu toll nii de maa ko kar ci couloir rek dóor ko benn arrêt.
Moom mag waa tali mooy loolu.
Aha, Seydou fu mu toll nii talul dara, maa ko dóor benn arrêt ci couloir, nekk xajal ma tey maay pencu. Aja, bismillah.
Waaw, di sant di ziar waa RFM yëpp. À part ça di Assane Gueye bu baax, di bu baax a baax.
Jërëjëf.
Xam nañ nan xale day yaru. Mais mag moo war a njëkk a yaru xale.
Dëgg la.
Ndax mag mooy yar xale.
Looluy dëgg.
Est-ce que mag yaruwul, xale mënul yaru. Assane Gueye keroog lu mu doon émission bi keroog diggante ak président. Wax dëgg Yàlla dafa rafet.
Aha, déggin bay xaw a jafe tuuti, déggin bay xaw a jafe tuuti. Bu fekkee mën ngaa fay rajo bi wala bu fekkee da nga ba takk ay écouteur nga xaw ko sori, nga dindi ko plutôt, après ñu mën a déggante bu baax.
Waaw, man keroog bu ma def émission bi ak président.
Waaw.
Vraiment émission bi rafet na trop.
Dëgg la.
Lépp lu mu bëggoon laaj, laaj na ko ci yar ak teggin. Ñu tontu ko ci yar ak teggin. Ndax Assane Gueye loolu moom ku nekk xam na loolu jikkoom la, parce que Yàlla. Ku mu mënti invité, ku mu mënti jàkkaar lool.
Dama ni xam nga dañu ne nit bu ñu nee diw ndax baax na, ñu ne ndax mbokk yee ko wax.
Wallaay dëgg la.
Man de loolu mën naa ko seede si sama aqulaay taala. Mën naa ko seede te dëgg rek ma ñor. El Hadj Assane Gueye, El Hadj Assane Gueye, nga may moom ma daanele foofu. Mag bu yaru la. Loolu moom mën naa la ko wax.
Waaw, xam nga yar moom ko dafa neexul xam ci doomu aadama atan nga waxul. Parce que nit du yëree mooy yar.
Dëgg la.
Du sikki bu gudd mooy yar. Du luy yar mooy wax kàllaama, wax mooy waree yar doomu aadama.
Dëgg la.
Parce que chaque jour man dama ko déglu, chaque jour dama déglu ay émission am. Mais képp ku mu jàkkaarloo nga yaakaar ne kii la gën jox respect.
Loolay dëgg.
Kii la gën jox respect.
Ba ci man mi sax du ma xool ci gët. Wallahi lazim du ma xool ci gët.
Président keroog bu ñu toogee jàkkaarloo keroog ak président. Bu doon keneen ko xamante ni am waxinam doy na waar. Xëy na du fa am lu mu bëggoon.
Dëgg la.
Du am lu mu bëggoon, dina am, dina posé question, mais lu mu bëggoon du ko mën a am.
Waaw,
mais yaram ak tegginam ak mun a joxe respect. Moo tax am li mu bëggoon.
Te sax lu mu waroon laajte laajte na ko, xëy na kay mag kay xuusul si yenn yi rek.
Manqué wul dara, manqué wul dara.
Dëgg la.
Manqué wul dara.
Dëgg la.
Te nag président aussi am na xam ne du ci mën a xuus.
Voilà.
En tant que président, mais nag lépp lu mu war def na ko.
Def na ko wax dëgg.
Di ko ñaanal jàmm ak salaam. Di ko ñaanal président aussi, di ko ñaanal Sénégal ñëpp.
Merci.
Yàlla mu defal jàmm.
Merci, jërëjëf. Na la Yàlla fay. Merci, kàddu gi rafet na. Abdou, ñu jëliwaat keneen. Allo, Waaleykum salaam wa rahmatullah.
salaamaaleykum. Sëñ Cheikh.
Waaw, kookan la?
Oumar Sow la, Fuladu.
Serigne Omar Sow, Fuladu.
Ginnaaw ba sant la julli seen di rafetlu liggéey, di leen ndokkeel vraiment koor bu ñu génne.
Jërëjëf.
Di rafetlu ñu fi nekkoon, mooy mel ni El Hadj Seydou Nourou Ba. Di ñaanal sama séeréer bale mu nekk si bër, xam naa léegi mu reprendre.
Dëgg la.
Mooy Barthélemy.
Barthélemy Ngom.
Waaw, léegi man dinaa ñëw si tuuti fàttali rek son excellence monsieur le président ak le directeur du FERA.
FERA, waaw.
Muy xale yi nekk Kolda, vraiment c'est toog nañ lu yàgg jotuguñu seen salaire.
Aha, Badou dafa bokk si xëyu ndaw yi.
Voilà, si xëyu ndaw yi. Wax dëgg Yàlla, lu Pape Modou Fall di def vraiment loolu am solo la. Xale yooyu nag dañoo nekk di liggéey si boppu moomeel yi, plus particulièrement fii si Kolda. Léegi nag ñu toog 7 weer vraiment jotaguñu seen salaire.
Maanaam ñoom ñooy toppatoo tali yi foofu.
Waaw, directeur FERA nag fan yi passé bu ñu ko waxee si rajo bi, xam nga rajo comme Alaaji Aliou Wilane lu mu ko waxee si rajo RFM daal, loo si waxee foofu mun naa la problème foo lay fajoo.
Dëgg la.
Wax dëgg la, directeur du FERA def ne acte bu rëy, mais nag jusqu'à présent xaalis bi woddagul seen loxo.
Ah, d'accord.
Ñu ngi koy ñaan nan vraiment affaire bi, xale yi ñu ngi toog di muñ. Nañu góorgóorlu vraiment ci jéem a fay ci xale yooyu.
Incha Allah.
C'est vraiment si xëy ndaw yi la bokk.
Incha Allah.
Ba ñëw si coono Kolda yi fii si Kolda, plus particulièrement Kolda national. Mooy suñu problème mooy wax dëgg Yàlla ay piste de production.
Piste de production.
Am na loo xam ne ñu ngi koy def mais yeggagul, mais le département de Médina Yoro Foulah. Chantier yi ba léegi laal ñu ngi koy def laal, mais chantier bi ba léegi laal mu ñu fexe ba inauguré ko.
Dafa yéex.
Pareegul.
Dafa yéex.
Ñu ngi ñaan vraiment le directeur de l'AGEROUTE, xaw ma kii, le ministère des infrastructures. Nag na wax ak entreprise yi ñu yore marché fii si au niveau département de Médina Yoro Foulah, vraiment ñu baral seen loxo.
Pour mu gaaw.
Parce que Médina Yoro Foulah si Sénégal la bokk. Médina Yoro Foulah, c'est le seul département parmi les 40 départements du Sénégal amagul tali goudron.
Kañ lañ ko def département?
Vraiment ñu ngi koy ñaan si nguuru Macky Sall. Ñu am vraiment ñoom tamit am na loo xam ne tam mën nañ ko marqué mooy ñu am tali goudron.
Médina Yoro Foulah kañ la doon département, depuis kañ?
Di Médina Yoro Foulah, Kolda bu mu den kii Sédhiou, bu ñu jëlee Sédhiou si Kolda lay Médina Yoro Foulah nekk département.
D'accord.
Waaw, Médina Yoro Foulah mooy kii département la, moo ëpp région de Thiès.
Voilà, mi ngi bëgg a yàgg.
Te vraiment production bi lu ñu fa am laala ay meew wala ay kii wala ay kii si mbay bi, loolu kenn mënu ko nappale. Vraiment ñu ngi ñaan vraiment son excellence monsieur le président la si nguuram ji vraiment Médina Yoro Foulah moom am marqué l'histoire.
Voilà, très
Di ko ñaanal Yàlla vraiment liggéey bu mu am si Sénégal, Yàlla ko Yàlla mottali si jàmm ak salaam. Di ñaanal waa RFM yëpp, di leen ziar, di leen sant, di ziar sama professeur Moussa Bal, Yàlla musal ko seytaan. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup. Ñu jëliwaat keneen, Abdou, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi, na nga def?
Fall, Touba.
Kañ si, kan si?
El Hadj Cheikh Fall.
Ah, sëñ bi Fall, noo def? Ba ndekki nga rek?
Nde waa ndekki naa, non, ndekkeegu ma.
Ah déet, wax nga ba pare kay moom, fu mu toll ndekki nga ba suur moom fu mu toll nii. Bisimilah ci waxtaan bi, Fall, bisimilah ci waxtaan bi.
Waaw, ñu ngi leen ziare baax a baax.
Di la fay bu baax, Fall.
Waaw, ñu ngi rafetlu liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Di leen weer, di leen baal àq ci weer wu tedd wi ñu génn.
Ñu nangul leen ko, di leen baalu ak itam.
Di ñaan Yàlla suñu borom ñu fekk ko at yu bëree bëri.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Kenn bañ a manqué. Di ñaan président Youssou Ndour mu yàgg ci seen kanam lool.
Amin yaa rabbi, amin, amin.
Ak mboolem personnel bépp rek.
Amin yaa rabbi, amin.
Bu loolu jàllee, comme président Macky Sall, maanaam ñu ngi koy dollee jaajëfal ndax mboolem liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko doon doxal fii Touba. Muy wàllu assainissement yi nga xam ne ñu ngi ci nii, maanaam Touba côté Kër Ñang gi. Comme ni ko soo waay waxee woon léegi rek. Ñu ngi ciy def assainissement yu am solo yoo xam ne nii maanaam oto sax mën naa jaar ci biir di daw di dem. Dèjà kon loolu dañ ko ci sant moom, di ko ci gërëm.
Dëgg la.
Bu loolu jàllee, maanaam diggante corniche bi, comme ni ma ko tàmmee di fàttali nit ñi rek, mooy boo jógee corniche Daara jëm si Kër Sëñ Mour, foofu am na ay toj-toj yu mag yu fa nekk. Yoo xam ne dem naa ba laaj ki jiite woon Touba ca kanam ba wax ak moom, mu ne ma ñoom dem nañ ba doon ko bëgg a defar, waaye dañ ne leen lii liggéey état la, waa Assurune ñoo ko war a defar. Waaw, ñu di leen ko fàttaliwaat, di leen xamal ne màggal gi moom ñëw na, boo dee xool li ci des matatul 5 mois sax. Matatul 5 mois, te yoon woowu moom mooy yoon bi gën a riche parce que mënoo bu jaar fenn te jaaroo fa, te oto bu mag mënut a teggi.
Dëgg la.
Te ba fi may waxee nii fi ne nii oto mënu faa jaar sax, maanaam boo jaaroon ci biir, maanaam boo yeexee sax sa quartier bi mën naa toj. Waaw, loolu ñu ngi koy fàttali président Macky Sall. Di ko jaajëfal nag moom, gàcce ngalaama moom. Moom xaw ma dana bokkaat élection, xaw ma du bokkaat élection, waaye lam war a def moom, vraiment def na lépp moom. Moom ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla suñu borom gën koo sàmm, gën koo aar.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla jàmbaar la de, mboolem lu mu waxante woon ak askan wi def na ko. Xëy na nag nit moom ñëpp mënuñoo baase bëgg ko.
Dëgg la.
Waaye waa Touba moom gis nañ ne lim fi def moom defu ko ci benn dëkk, defu ko ci benn milieu.
D'accord, merci, merci.
Loolu moom ñu ngi koy gën a ñaanal moom. Moom xaw ma dana bokk, xaw ma du bokk na, waaye nag ñu ngi koy ñaanal daal Yàlla suñu borom defal ko ak mucc ak ay xéewal daal.
Jërëjëf sëñ bi Fall doon wootee Dëkk bu sell boobu di Touba.
Baax na, jërëjëf.
Allo.
Daal di jëlwaat keneen. Allo, oui, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Cheikh na Ahmad Tidiane Diagne.
Waaw sëñ bi, ñu ngi ziar de.
Faaleen yëla wër tey de, may de Fall laa sant.
Kii tam beneen Faaleel la.
Alaaji Aliou Fall.
Man de bu yàggee Faaleel saf sata ma ci kër gi nag, wax dëgg Yàlla.
Waaw, protection résistance aux personnes démunies et handicapées.
Ah d'accord, très bien, na nga def?
Waaw, ñu ngi rafetlu liggéey bi moom bu baax.
Ah, merci beaucoup.
Xam naa daal bi ko Alaaji Assane Gueye mu baax moom mu dalalee ba ma sañoon bi mu duggee ci ASAM ci handicapé mental yi. Ah, mu raaxaale ci fédération nationale des handicapés bi ëmb 30 associations. Ci la loi d'orientation bi ak carte égalité de chance yi nga xam ne am nañu fayu koogul. Aussi 80 000 yi ñim ci boole woon ci égalité bi, ñoom it jotaguñ ko woon. Yooyu yaakaar naa mu laa rek, waaye nag temps bi xat rek daa surchargé rek.
Dëgg la, waaye yëglu rek, yëglu rek.
Waaw, mais ñu yëglu réalisation nag moom rafetlu nañ ko moom, point yi.
Lu mel ni tali boobu Dalifort.
Ñu ngi leen si bàyyi xel effectivement.
Waaw. Mais man bi ma gën a yitteel mooy bu gàddaay bi.
Bu gàddaay.
Cheikh Tidiane, xoolal.
Moo nekk fan ci VDN 3 bi?
Moo gis nga boo wàccee VDN 3 ba ci angle gàddaay bi.
Waaw.
Gàddaay boobu konte xam nga benn sortie rek la.
Benn sortie la effectivement.
Te ñaari sous préfecture moo ko séq. Xam naa am na xëccoo muy maire Yëmbal Nord ak maire bu Wakhinane Nimzatt. Mais ñoom ñaar dañoo waroon a booloo ala wax ak état bi. Parce que tëli la bu xat boo xamante ni mi ngi ëmb ay lycée, ëmb ñaari sous préfecture, te nekk na aw xàll wu sew. Gis nga bu nawet bi ñëwatee. Gis nga même bu teewoo bi bënnee rek foofu, même femme bu doon accouché boo mutul, yàlla na Yàlla musal na ci musiba day am. Bu incendie amoon, yàlla na ci Yàlla musal, su boobaa sapeur du am fu mu aw. Yoon wi li mu yanu dafa bari te maanaam distance bi guddul.
Dëgg la.
Bind nañ ko ba sonn nag ñoom, wax Yàlla ñu ngi mesuré ci jamonoy président Abdoulaye Wade ba léegi. Waaye nañ forcé rek def ko. Parce que góom dina toll foo xam ne foog nga def ci alcool rek dina métti, waaye ñu def ci alcool rek mu wér benn yoon.
Dafa mel ni pont ba ca Kër Massar rek, pont boobu day di gars yi neen daal lu mu indi ci problème moo ëpp ci lu mu réglé.
Pont boobu li mu indi ci problème bari na, am na yoo xam ne foog nga forcé rek def ko.
Ah, parce que da ngay fay péage bi tëll tëll ba foofu, tu perds pratiquement, tu te dis que jaratul woon sax may jël péage bi parce que tu perds ton temps là-bas.
C'est pas prudent.
Waaw, parce que pont boobu moom ni ñu ko defee moom kenn xamul lan la.
Waaw, day am yoo xamante ne daal moom foog ñu forcé rek defar ko rek benn yoon, une fois pour tous. Waaw, nuyu naa soxna Wali Diop ci foofu ci Liberté 6, suñu jigéen.
Waa kay.
Gërëm waa RFM lépp nag seen liggéey.
Jërëjëf.
Yàlla Yàlla fay leen.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Ñu daal di jëliwaat keneen. Allo, salaamaaleykum.
Allo, sëñ Cheikh.
Waaw mbokk, ñu ngi ziar waay.
Waaw, Sayer Tambédou, coordonnateur du mouvement Macky 3 je m'engage pour un deuxième quinquennat, car c'est une demande sociale.
Nga ni ma.
Oui.
Aca bismillah.
Di féliciter son excellence le président Macky Sall bu baax. Le lendemain Korité dama dem benn tudd ku bokk ci mouvement bi doon tudd Touba, ma dem fa, mais gis naa liggéey bu nga xam ne liggéey na ko ñaari pono ba Kër Ñaa ba Ngiraaneen. Foofu ndox deetu fa taa, président def fa valeur 3 milliards. Loolu il faut nit ñi di ko wax. Am na ku dugg léegi wax loolu, mais waroon na laalaale boobu.
Waaw, xëy na da ci xajul woon rek.
Di kontaan si loolu. Léegi si point bi ma bëgg wax mooy que ne dëkk bi il faut ñuy dialogue.
Waxtaan.
Si dialogue si la Karim Wade génnee dem Doha faju ji. Si dialogue Khalifa Sall si la génnee. Le président Macky Sall, il dit que moom tànd na loxo sénégalais yi que ñu ñëw wuyu si dialogue.
Force vive yëpp ñëpp.
Mais ku bëgg a bokk, man mi force vive la, dinaa bokk si dialogue comme ni ma bokkee woon. Ku bëgg a bokk si élection yi te nga xam ne yoon daf la teg loxo, da nga war a ñëw ñu waxtaan. Président Macky Sall bañul kenn bokk si élection yi, mais am na ñoo xam dañu luubal alalu askan bi si li nit ñi wax, si li ñu loon wax. Loolu du président Macky Sall, yoon la. Kon yoon la ku bëgg a bokk si élection yi nga ñëw. Ñi nga xam ne présentement vraiment ñoom ñooñu pare nañu, mais ñi nga xam ne dañu ànd am ak yoon ci ay jigéen ak ay diffamation, ñooñu kenn waxul seen wax. Loolu seen wàll si kanam.
Ñenn ñi dañoo gis ni daal Macky tamit daf fi nekk di tànn ay mbër yi mu war a bëreel, loolu lay coow li asi.
Non, tànnul mbër ki ne kaay la ñu waxtaan kay, kooku amul ku muy tànn. Xoolal, dama ne candidat yi ñuy ragal yépp, buñ bokkee président Macky Sall dès les premiers tours mu dóor leen. Man maa la ko wax.
Ndax Macky am na droit sax te doon candidat, loolay coow li itam.
Bien sûr, déggoo danaa la Macky trois je m'engage pour un deuxième quinquennat. Xam nga le président Macky Sall Waaw, lu ma koy waxaat mooy que bu mu mës ne man candidat la, ñun ñoo ne moom candidat la.
yow sa gëm-gëm la.
Le mouvement M3JM mi ngi dajale ay téeméer 1000 francs lu mu am ba caution bi mat dina ko yóbbu caisse de dépôt et consignation. Parce que sénégalais yëpp ñu ngi gis ne président Macky Sall mi ngi liggéey, kon jaratul moom muy wax moom candidat la. Ñun ñoo ne moom candidat la.
ndax liggéey Ndax liggéey tax nañu ni am na droit def troisième mandat, loolu nag.
Non, Sëñ Cheikh, xam nga conseil constitutionnel, président Macky Sall ci premier septennat yi daf ko bëggoon wàññi def ko quinquennat.
conseil constitutionnel moo koy àtte.
Conseil constitutionnel moo ko ne amoo droit nga wàññi bii bàyyi ko mu dem septennat boobu noonu romb bokkatu si. Mais on parle de deux mandats de quinquennat successifs. Defe naa tubaab bi loolu la wax. Successif kay mooy lu toppante, mooy 2019 ba 2024 premier quinquennat, 2024 ba 2029 deuxième quinquennat. Après nag président Macky Sall dem. Mais Idrissa Seck moom du ñëw, xanaa Karim dina ñëw après wala man, mais Idrissa Seck moom na toog. Parce que il n'est pas question muy saaga président Ablaye Wade. Kilifa gu doy ni Ablaye Wade, loolu naqarlu naa ko ba fu naqarlu yem.
Jërëjëf, jërëjëf.
Idrissa Seck du am 0,5% si élection yi.
Merci beaucoup. Ñu jëliwaat keneen, ñu jëliwaat keneen. Abdou, salaamaaleykum. Ñu daal di jëliwaat keneen. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw sëñ bi, na ngeen def?
Ñoo ngi lay ziar, Cheikh Tidiane.
Waaw, kookan la?
Alaaji Xaas Mbay bu Mbàkke Bawol.
Sëñ Mbay, ñu ngi ziar.
Ñoo ngi lay ziar.
Bàyyi ngeen jàmm, na ko waa Mbàkke Bawol?
Waa Mbàkke ñu ngi sant baax a baax. Di leen ndokkeel baax.
Ay ca, bisimilah ci waxtaan wi.
Waaw, ñu ngi rafetlu waxtaan wi, di leen baal àq, leen baalu àq. Ak mbégte bu baax nag ci groupe GFM.
Jërëjëf.
Rawatina particulièrement nag Alaaji Assane Gueye, comme ni ko ñëpp waxee rek. Sénégalais moom bu jiitu bu jubee, ci topp yëpp day jub. Jàpp naa ne RFM moom ca kaw ba ci suuf, ci directeur général ak rajo beeg ñëpp, mention spéciale moom lañ seen télé rek, fu ngeen fu leen fu émission jógee ñu ñëw génn ne lay toog ci télé bi wax lu ñor ak lu ñor.
Jaa, ñu ngi ziar. Aha, bisimilah.
Waaw, léegi nag man fi may ñëw mooy dama ñëw ci sama département bi Mbàkke Bawol. Rawatina commune bu Mbàkke bi ma dëkk. Xam nga waxoon naa la ci jamono yee passé ne suñu stade bi.
Stade ba.
Maanaam waaw, jéego yi bëgg nañ ñu gën koo baral.
Mais stade ba bëri woon na coow de.
Waaye ba léegi coow laa ngi ci. Parce que li problème bi mooy liggéey bi moo yeex. Te ki war a def moom def na li ko war. Muy président de la République, parce que président Ablaye Wade moo ko clôturé woon. Moom bi mu dikkee, bi ñu ko waxee police ak préfecture rek, maanaam terrain handball beeg terrain basket beeg vestiaire yeeg lépp, financement yi génn. Mais équipe bu la joxee, boo laajee liggéey, doon doomu réew mi, laaj liggéey ban jox la liggéey, da nga ciy def sa kéemtalaay kàttan pour wane jaloore. Parce que jaloore nit moo koy wutal boppam.
Dëgg la.
Nit mën naa tibb jox sa dugal sa gémmiñ, mais sàq mi nit ko koy defal boppam.
Defal boppam, looluy dëgg.
Léegi nag ñu dañoo am ministre bu baax boo xam ne mi ngi dëkk ci dëkk bi, muy Galaba. Beneen bi ci des mooy soxna Fat Diané, ministre de la femme. Man wallaay la si mosuma koo gis, xawma ko. Mais def na acte yoo xam ne bu barki démb dégg naa Mohamed Ndiaye ko, xale yuy judd nekk ci hôpital, am ku fa judd am ñeenti seex, mu jël ko engagement sant ko nit kam ko sant, waroon na koo def comme doom yum jur. Nit bu dee def lu baax da nga koy jàppale ca la muy def.
Voilà, merci.
Nit bu dee def lu baax da nga koy jàppale.
Jërëjëf.
Réew mi li ma li jafe-jafe yi mooy président li muy liggéey ci réew mi dafa am ñu taxaw fee na bon na bon na bon, mais sëñ Mbacke, monsieur le ministre sëñ Mbacke Ndiaye wax na ko léegi. Mbalit mi bu demee ba valoriser ko ba nit ñi kenn ku ne bëgg, man sama soxna tey bu ma sañoon mu dem liggéey ci mbalit mi.
Dëgg la.
Te loolu ko wax na am na ñu ba daawuñu ko def. Kon ki waral loolu mooy président de la République ak Pape Modou Fall mi nga mooy xëy ndaw ñi.
Jërëjëf.
Kon ñu leen di encouragé, di leen jàppale.
Merci, jërëjëf.
Di ñaanal dëkk bi bu baax a baax, di wax ñu taxawu Mbàkke.
Jërëjëf. Amin, amin. Ñu daal di jëliwaat keneen.
Di ñaan sapeur quand sapeur pompier nag maa du ma ko fàtte toujours di ko wax moom ci Mbàkke.
Incha Allah danañ ko lijjanti bu soobee Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ñu jëliwaat keneen, Abdou.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Suma sëriñ, siyaare naa la.
Waaw, ñu ngi ziar mbokk.
Député Moussa Cissé.
Député Moussa Cissé bu législature bi wala?
Bo législative bi passé.
Ah, bi Ah d'accord, ok, très bien.
onzième législatif. Onzième législatif.
Ok, très bien.
Mais damay nuyu rek sëñ Alaaji Assane Gueye.
Aha, mu ngi lay fay.
Di ko remercier ci dégg naa question bi nga xam ne moom la posé Macky Sall. Ci affaire terrain wu Jaaxaay yi.
Jaaxaay yi, waaw.
Jaaxaay, Kër Massar Jaaxaay.
Xam naa ko, waaw.
Dégg naa question ba mu ci posé ak la ci Macky Sall tontu. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee Jaaxaay depuis 3 ans ñu ngi wax. Parce que li xew Jaaxaay dafa mos a xew fenn ci àdduna.
Mooy lan?
Ñun waa Jaaxaay, SNHLM moo ñu jaay ay terrain. SNHLM ku ko wax wax état.
État, effectivement.
SNHLM mi nga xam ne moo joxe centenaire. Moo tabax unité, moo tabax HLM 1 ba HLM 5. Joxe Parcelles Assainies, Cambérène. Kooka moo ñu jox terrain. Mais mu am nag un certain Demba Anta. Demba Anta dafay ñëw di jaay terrain yi nit ñi. Te ñun ñu ngi yore kayitu SNHLM. Léegi nag porté nañ plainte lu mat 100 plainte ak quelque, mu ngi DSCOS bu Rufisque. Demba Anta c'est intouchable, kenn du ko laal. Te moom de comme porté plainte rek ñu convoqué tribunal. Man mi wax ak yow nii mu ma convoqué tribunal ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen du fi xaj, mais daal maa ngi waxal Assane Gueye nu ko. Wax question boobu mu posé président. Question bu am solo na ci Macky Sall réagir.
Incha Allah, mooy aspect social.
Gisaguma ci àdduna kuy jaay titre foncier di ko jaay acte de cession. Demba Anta acte de cession lay jaayee. Mu ngi jël terrain yi jàmbur yi di ko may ay kilifa.
Waa kay.
Loolu moo am. Ñun nag am nga baax ma ne ñu am nañ marché wax ñu ngi koy def la 5. La 5 bi, la 5 vendredi bi su dellu see. Xoo nañ képp koo xam ne am nga foofu terrain. Ñu takk suñu morceau yu xonq woon nit ñi ne Demba Anta nañu abal ci suñu parcelle yooyu.
Incha Allah.
Loolu la ñu bëgg, Demba Anta nañu abal. Demba Anta nañu abal ci suñu parcelles yi.
Ok, dégg nañ ko, dégg nañ ko.
Jërëjëf.
Dégg nañ ko, jërëjëf, jërëjëf. Kàddu gi rafet na. Ñu daal di jëliwaat keneen. Salaamaaleykum. Kooku rëcc na, Abdou. Donc ñu daal di jëliwaat keneen seen émission Penco fii nii ci rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Allo, oui.
Seen RFM.
Waa RFM, waaw, bisimilah.
Waaw, Cheikh Tidiane, na nga def?
Ñu ngi ziar, ñu ngi ziar. Kookan la?
Baye Ngana Gueye, Touba Peykouk Thiès.
Ah, Touba Peykouk Thiès.
Avant tout nag dañuy kontaan ci yow. Te Dio yow ak Malal Junior Diagne.
Jërëjëf. Diagne ma nga noonu sax, ñëw na léegi nii taxaw.
Ci bu ngeen nekkee ci RFM di déglu sport bi.
Ñëpp dañuy fay seen télé déglu RFM.
Jërëjëf.
Kontaan nañ ci yéen.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan nañ sama bébé préféré nag Soda Thiam.
Jërëjëf, jërëjëf, suñu jigéen Soda.
Moom maa ko bëggal sama bopp depuis Maroc. Depuis keroog Coupe d'Afrique ba.
Ndeysaan Soda, waaw, jàmbaar la.
Keroog bi ñu gagné coupe bi, ndeysaan, mu am male sama xol bi jeex tak guddi keroog nelaw ma. Ba samaan set.
Wallaay, kontaan rek Kontaan rek.
Bi ma Moom par téléphone sama xol sedd.
Yàlla nañ dundwaat lu mel noonu waay. Ndeysaan.
Boobu laa ne def sama xol nag ba léegi si Yàlla moo ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi koy jaale papaam nag bu baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana.
Di ñëw nag ci président Macky Sall ak mandat boobu ñu wax noonu. Dama leen nit ñi nañu bàyyi xel ci tribunal. Parce que président Macky Sall waxul kenn day poser candidature.
Waaw, ba tey kenn dégg mu wax ko de.
Te même bu fekkente ni dafa yoon dafa may sax mu pose, bu fekkee am na droit poser candidature. Am na ñoo xam ne ñooy saytu candidature yi. Buñ ko saytoo ba yoon ni warut a poser candidature. Waay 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 waay, ñu xam ne warut a poser, mais boo yoon ne war naa poser, ñu xam ne war naa poser. Parce que lii rek présenté woon na jamonoy président Ablaye Wade. Président Macky Sall ba gars yi di nekkee fële place de l'Indépendance. Moom bokk na ci ñi la manifester. Ba président Ablaye déposé. Moo posé wu, mais bi yoon génne ni président Ablaye Wade war naa am troisième mandat bi. Moom automatiquement dañuy gaañu mu ne am ah man maa ngi campagne de. Parce que population bi ñoom ñooy joxe majorité.
Dëgg la.
Kon maa ngi dem uti majorité, buñ ma falee ma dem falu ji. Ba muy départ dem, dañu wax président Macky Sall daa comploté ak président Ablaye Wade. Daa comploté, ñëpp ignoré ko. Askanu Sénégal jox ko majorité. Kon nañ accepté ni yoon am na Sénégal. Te yoon kenn mënu koo déruté. Vraiment bëgg dee nag ñuy wax naan ay kii ay naan ay politiciens la ñuy jàpp def ci kaso bi. Ñun ñi nga xam ne ku dérapé wul, kenn du la def ci kaso bi.
Dëgg la.
Ku waxul lu dul noonu kenn defu la ci kaso bi. Ku yàq nag yëfi jàmbur, dem fekk alal jàmbur nga yàq ko. Président Macky Sall mënu ci dara, kenn mënu ci dara, faaw yoon tegu ci sa kaw.
Jërëjëf.
Leneen li ci des mooy suñu commune de la Fandène, de Fandène.
Fandène.
Ñu ñaan président Macky Sall mu dooleel Augustin Tine. Parce que jàmbaar la te liggéeykat la. Na ko dooleel parce que commune de Fandène dafa am na mu taxawee fi mu ne. Parce que Idriss Seck génn na te Idriss Seck day xëccoog moom ci commune de Fandène. Na ko dooleel, même ministre des sports na ko jox, parce que Augustin da daan jóge ba Kaolack, daa ñëw suivre sport, ñëw zone 12. Di xool seetaan sport ba mu jeex mu delluwaat Kaolack. Kon na ko jox ministère des sports bi, mën na koo yor, yaru na, tey na, am na dal.
Voilà, merci beaucoup.
Mu yore ko, mu dooleel ko pour commune de Fandène ñu amaat majorité, jox ko ko.
Voilà.
Mu am deuxième mandat bi.
Merci beaucoup, on a compris.
Cheikh Tidiane, jërëjëf.
On a compris, jërëjëf, on a compris donc pour l'essentiel. Kon bokk yaakaar naa ne Abdou, fii la ñu koy daal di yemale penco waxtu yi nga xamante ne moom la ñu joxoon ngir doxal ko daal dina mat. Cheikh Tidiane Diagne moo féete woon ci kàddu gi, ci machine gi Abdou Thiam, di jaajëfal soxna Yacine Pouye moom nga xamante ne moom moo féete woon ci digital bi, di jaajëfal képp ki nga xamante ni daal woote woon nga ngir mën a joxe kon bokk sa xalaat si seen penco ñu ko doon amal tey jii nii ci ajuma di 28 ci weer avril ci.